Allah qul wa zaril wujuda wa ma hawa in kunta murtadan buluga kamali. Xam nga Yàlla dafa wax ci Alxuraan: qulillah summa zarhum fi xawdihim yalaabuun. Gaa ñi lii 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 mu ne yow waxal Yàlla rek, bàyyi leen ñoom ñuy caaxaan. Yàlla mooy dëgg. Allah te moo na am na ci nit ñu jàng di woote lislaam ñoo xam ne dañ ne Allah Allah adikru bi lafzil mufrad daganut, te moom Yàlla ne na qulillah. Xam nga lii da ngay dem ba jaaxle. Yàlla ne qul, am ñu ne mel ni dañ ne laa taqul. Kooku jarul xuloo, bàyyi leen nag ki wax qul rek. C'est ça. Mi ngi mel ni ki ñuy wax ci rajo, ñëpp di ko dégg ci télévision ci Kaolack, ci Dakar, ne ku jàng Alxuraan di ko may nit defoo dara, ndax xanaa bala ngaa may dara am ca yool, ndax loolu bi daal amul yool. Ma sone ko, jotuma ko, ma yóbbante ko ne ko yonent ne ku jàng Alxuraan falahu bi kulli harfin hasanatun. Ma ne bu yonent ne falahu, yow nga ne laysa lahu, du ma wax ak yow ndax sa affaire la yaag moom. Falahu saxal la, laysa lahu dàq la. Ki saxal mooy yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla ne ko maa yantiqu anil hawa. Yow mi wax yaay kan? Bu fekkee ne sa bopp ngay nax bi lay jaru ko. Su fekkee ne kenn la joxoon dara loo kontaanee ci foofa ma xam, wallaay na nga xam ne jaru ko, jaru ko, ndax wërsëg fa nga jot ci. Yonent Yàlla Muhammad nee na inna ruuxa alqudsi nafatha fi ruuxi annahu lan tamuuta nafsun illa ida stakmalat risqaha fattaqu llaha wa ajmilu fi talab. Ñu bëri fàtte nañ ko. Nee na ruuxul qudsi dafa ñëw indi wax yu ne ma, mooy Jibril, ne ma Yàlla nee na bakkan du dee mukk te wërsëgam jeexut ci kaw suuf. Kon nag neen nit ñi nañu ragal Yàlla te ut ut bu rafet rek, ut bu ñaaw du tax am. Pourtant yooyu dafay am na xadis yu mel noonu. Am na benn bés nee na ruuxul qudsi ñëwate de, nee na ma yaa Muhammad ahbib man chita fa innaka mufaariquhu wa amal ma chita fa innaka majziyun bi. Muhammad nga xam ne kon waxuma keneen, soppal ku la neex, waaye na la wóor ne bés di ngeen tàggoo. Defal lu la neex, mais dañ la koy fay de. Man commencé guma ba léegi aay biñ ma sant, damay lii mooy nuyoo rek bi. Kon nag maanaam xéewal daw jëm ci Yàlla, bu fekkee ne bunt yu bari la, bii bu wóor la moom. Jullit nga, yaa ngi ci jamaa sunniya, nga bëgg a yokk, ñëw jël wirdo. Jël wirdo, xam nga jaayante la boo xam ne dara gënu koo sérieux, te nag dafa yomb. Yomb gi moo tax ñu xam ne ñëpp ci war a ne. Waaw, te xam nga lu ñëpp war a nekk dafa war a yomb. Du tariixa élite, Cheikh a ko daan bañ, dafa bëgg nee na nekk rek baaban li najaati, bunt boo xam ne daal ku dem bañ ubbile boo duggee rek defaru nga ba faw. Waaw, léegi nag kon ñu seet ne kon ba àddina commencé jaxasoo ca la nit ñi sàkki pexe, parce que feebar bu amagut kenn du ko utal garab. Bu ñëpp meloon ni Sina Abubakar Siddiq radiyallahu ak Omar ak ashratul mubashara bil janna ak ña ca topp ahlu badri nag bayatu ridwaan ak ñooñu, ni kon kay dañuy toog nañ meloon rek. Waaye ñi bëgg a nekk ci biir mbooloo mi naan leen wirdo jaru ko, kurus jaru ko, xam nga seen affaire leerut. Parce que man biig rek déjà suma kurus dama ko fàtte fi ñu yendoon bi may wirdo yu yomb, mais bi ma eggee ci lim bu ma war a def 1000, dama jël suma téléphone ak suma lunette ak suma kii teg yu ba muy 10 objet, su ma amee 100 yëkkati benn teg fële. Kooku boo amoon kurus moo gën a yomb. Moo indi tarixa yi, maanaam ba épidémie ba signalé ca lañ ko faj benn yoon. Ba léegi ku ca jàpp, jazakumullahu xayr, ba léegi ku ca jàpp raw nga. Ma dégg jàngale yoo xam ne dañ ko tënk, dafa baax. Nit ki gannaaw bu mu nekkee jullit ba ànd ak jullit ñi di ut Yàlla, am na ko, amu ko, yëg na ko, yëgu ko, bu seetloo boppam Axwaal yi liñ bëri bëri, ñeent rek la ci am. Situation, ñeent situation, amul juróomeel. Da nga ko fekk mu nekk ci xéewal wala mu nekk ci nattu, fekk ko muy topp wala muy moy. Ñeent. Te sax xam nga daanaka topp xéewal la, xam nga mooy nattu la. Kon mi ngi mel ni dañ ko tàllal muy ñeent, waaye ñaar la. Ñu ne nag xaal bu ci nekk, ulama yi nee nañu gëstu nañ ko, am na lu ci Yàlla sant jaam bi te moo gën ci moom. Su demee ba nekk ci xéewal, ni'matan siqat ilayhi, lu ko Yàlla sant awalan mooy alhamdulillahi rabbil alamin, sant ko, sant ko, wax ko, wa qul alhamdulillah sayurikum ayatihi fa taarifunaha. Su yéegee mu yegg ci sant ak shukru. Shukru, sant ak shukru mooy lan? Yàllaa ko firi: i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Yéen alu Daawud, kon nag ñëpp yéen seen sant jëf lay doon de. Kon nag sant ak alhamdulilah wax la baax na, sant la kaw nu bi yëpp a ngi koy def Yàlla sax. Waaye nag li gën mooy xéewal ga, même bu jógewoon ci nit sax, bu ca def luy merloo ki la ko jox. Bu dutoon diine sax di ngor. Maa la may oto, nga romb suma doom muy jàngi, nga ne ko jëmal fële waay. Ah, itam yóbbuwaale ko kay ba école, sinon man nangu oto bi jox ko ko. Yàlla def na ko ba tey. Sant, sant ak hamdu wala sant ak shukru. Benn sufiyanke daje naag beneen bu ko yeggagut ci moom, mu ne ko: "Waaw, yéen luy seen xaal nag?" Mu ne ko: "Ñun kay ñi ngi fi, buñ amee sant, bu ñàkkee muñ." Waa ji ne: "Ah, ñun de ca Balxa suñ xaj yi sax ci maqaam boobu lañ nekk." Dafa war ne nit day góorgóorlu, dafa am yoo xam da nga koy romb nag. Mu ne ko: "Yéen nag?" Mu ne: "Ñun buñ amee joxe, buñ sant, buñ ñàkkee sant. Buñ amee nuusiru jox keneen yëfital. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Wa man yuuqa shuhha nafsihi", Yàlla tagg na leen. Mu ne buñ ñàkkee nag muñ. Déedéet, buñ ñàkkee sant Yàlla. Am na benn jaamu Yàlla, Imaam Nawawi, wax ju yéeg bu sew la am. Mu ne Yàlla, damay tiituru ba mel ni maa ngi waaj a laal asamaan sax, ndax xam naa ne lu ma mun di mel rek, soo ne yaa ibaadi rek, maa ngi ci biir. Yéen suma jaam yi rek, laaf nga ma jëm ci sa bopp, loolu rek doy na ma. Te nag ki nga ma def muy suma njiit mooy Ahmad sallallahu alayhi wa sallam. Lu waay am na jël. Parce que xéewal, il faut nga te seetlu ko. Boo ko seetlu, am na bés, ah, du ma réylu, mais da ngay kontaan. Parce que xam nga, misaal bu jógee ci yow te jubloo ci dara lu mooy Yàlla, xam nga loolu moo gën a óor. Dama nekk ci benn jàkk bu mag ci alamul islam yi. Dégg nga, ilimaani jumaa ja di ku tabarakalla, muy xutba ba ci digg ba ñëpp waaru rek, suma rogo yi génn. Ñu foog ne mooma waar. Dama fàttaliku le gërëm baay, billaahi, buñ ko wàccee woon yëgal ma def xutba gu mel noonu. Non, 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 mi ngi mel ni bàyyi naan noppil. Dégg yooyu, alors xam nga yooyu sant Yàlla la. Sant Yàlla la itam, tontu la. Parce que am na yoo xam ne foog nañ ne boo ne sëriñ rek wax nga njaaxum. Xam nga lii doy na waar. Am ñu naan sëriñ si dañu bloqué nit ñi. Ban blocage? Yu mën nga jël sa xale di ko yar ba mu dem ci jàkka ji gën a mag. Léegi léegi nañ wàcce imaam bi ne ko dafa am ngànt, bu ma yéegee def bu mel noonu. Te xëy na moom waaj na ko te man waajuma ko. Lii jarul sant Yàlla. Te waaj, alhamdulillah, alhamdulillah. Waaw kañ, jërëjëf. Yow loolu moo war a nekk sa yuuxu. Yow xam naa la, maa ngi lay seen foofa. Alors benn xaal bi, benn situation bi mooy nattu, mooy nattu. Maa niqmatan subbat alayhi.
Natt mooy mu ne lu mu la sant mooy muñ, dara tanewu ko ca muñ. Waaye nag muñ, am na ñoo xam ne seen muñ lu am jàmbat. Waaw, ñooñu mooy ñi seen xol yi nooy ci Yàlla. Waaye Yàlla jàmbat sax léegi-léeg su àndee gëm caalil la ca ñaan moom, léeg-léeg sax mu gaawal ñaan. Man ñaan dama ci jàng yoo xam ne dama tiital de. Waaw, ndekete am na ñaan yu yéex am lijaaba, ndeke pay ba moo yàkkamtiwut waa ji noppi. Oy. Bàyyi leen ba ca kanam, li muy wax daf maa neex. Ak nag lijaaba goo xam ne lijaaba moom baax na, mais ndekki am na ci yoo xam ne doy na waar. Joxal kii mu noppi, malaaka yi jox leen kii mu noppi, baat ba pëy ba daal neexu leen, waaye nag Yàlla daf koy may. Kon nag Yàlla xóor, Yàlla xóor. Benn kii ba mooy waxtu topp mu ne la ci Yàlla sant mooy sellal ko. Wa ma umiru illa li yabudullah muxlisina lahu diina. Sellal ko, te dafa am nu mu ko diglee, du nu mu neexee waaj. Buñ ne wérdu tijaan téeméeri nangam, téeméeri nangam, téeméeri nangam, nga sawar ba ne man dama koy def 150 wala 200, déedéet. Wala nga tayal ne xaaral ma def ko 90, déedéet. Gis nga boo sonnee, boo xatee, bu fekkee ne am nga ngant ci sardu juróom, maanaam 100 salaatul faatihi, am pexe am na, mooy salaatu ala nabi boo ko wottee rek parce que da nga ñàkk pexe, day baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, loo ko munee rek. Waaye nag na la wóor ne bàyyi nga la gën, jël lu tane. Waaw, kooku moom dafa war a am lu ko waral, dafa war a am cause. Baay Ñas daan na wax ne soppi daraa ko war a waral, bu dara xewul lu ne dafa war a mel na meloon. Règle la. Salfati man sax am naa ci affaire. Waaw, oui, gannaaw bàyyi dama gént bàyyi mu di ma wax ne boo yàkkamtee kay mun ngaa gàttal salaatu ala nabi, waaye nag fexeel ba yoon wu njëkk waaw mujj yëpp nekk salaatul fatiha. Wallahi la waaye mos ngaa di sàmm ay nit ba jógee fi nekk bar sax day sàmm. Xam kii mooy kii ngay wax dëgg Yàlla kenn xamul loo koy wax. Mais bu taxutoo nag kii yow li ngay def nii, man damay dem ba ci biir, mais damay yem fii parce que ankañ, parce que bugguma koo gis ci xaal. Boo ma taalee fii di nga ko réccu de.
Déglul, boo déglu di jëriñu.
Waaw laay moom mi ngi dégg de, ay mi ngi dégg de. Déggoon naa Cheikh Tidiane Sy naan waa ji ko doon contre ba mu leeral après mu ne ko ni ma koy wax mu simple nii boo taxee nga foog ne toppatoowuma ko. Kii da nga foog ne déggul bi moo la gën a dégg. Alors sant maanaam jaamu ko nam la ko waxee, muxlisiina lahu diina. Bu fekkee waxtu mooy la mu ne lu mooy tuub amu fa pexe. Nit buy commencé dox day foog ne Yàlla mu doylu mi soxlawul sax jaamoom gi. Anke yow yaa ko soxla, yow comme tëjël li, yow comme yow yaa ko soxla. Bët soxlawul dàll, tànk soxla. Mais defal ndànk, da ngay jaamu, da ngay tuub, da ngay daw. Loolu nag ñeenti xaal yooyu yépp nag ku nekk ci zikru da nga ciy faf sax yow leneen nga. Ndax boo ne Yàlla ne fazkuruni, mu ne azkurukum washkuru li. Ba ma tuddee ma tudd la, ba ma tuddee ci sa néew gi ma tudd la ci sama mën gi, ba ma tuddee ci sa ñàkk doole gi ma tudd la ci sama kattan li. Wa annal quwwata lillah, innal quwwata lillah. Soo ma tuddee sori ma tudd la man mi teew jegeel la. Nga tudd ma bari bàkkaar ma tudd la man ci far yépp. Nga tudd ma ci bor yu bari ba nelawatoo ma tudd la ci betteel xéewal. Kayit bi la jaaxal ma yombal kayit yi ba mel ni tubaab yi dañoo dof. Lay Yàlla mën na ko.